Démb, comme ni nga ko gisee, une forte délégation moom moo accompagné le président de la République, ñu dem seeti Serigne Mountakha Mbacké. Gis nañ kàddu ya fa jug ci wàllum assainissement ak li nga xam ni moo di ndoxum Touba mi nga xam ni itam yàgg nañ koo jooy foofu ca Touba.
Waaw, xaj na forte délégation ci côté qualité. Mais quantité moom mënoo ko xayma di ko tuddee forte délégation. Parce que bu ñu xoolee flotte bi ko topp, daamar yi bariwuñu. Te bi ñuy yegg si ngay gis daanaka boo xoolee bu ñu ëppee 10 daamar kii te dalay wóor ne comme yegg si bi la. Da ngay gis ne ñàkkut ci waa Touba yi ñoo xam ne ña nga fa wala ci Diourbel wala yu demee noonu. Mais li ñu gis daal tàmm ko gis ci président de la République mooy flotte am, maanaam lu day ànd ak sobriété. Foofu nag bu mu ci teggi tànkam. Parce que dafa laaj loolu, wax dëgg Yàlla am, parce que xaalis bu bari bu ñuy yàq moom amu fi. Voilà, noonu mu ko defee amit loo xam ne mën nga ko ci njort. Waxtu yi daaw fu ñu toll woon nanga ni daaw mi ngi ci kaso bi moom ak Ousmane Sonko. Nekk ci xat-xat yu metti. Waaye waxtu wi daaw buñ ci tollee lan la ñu gis? Nit ku war a yor kaaraange ñëw di tiital kaaraange ñamu yore. Te dama jàpp ne li ñuy wax kaaraange, bu fekkee ne ci wàllu jargon sécurité ak nit ak VIP am, dañu ne man ak Pape Moussa mi bu ñu àndoon, man ma nekk protection rapprochée, mu nekk sama VIP. Dara war ñoo gaar, man ak ñi ma àndal. War nañu neutraliser menace bi ba mu yegg te Pape Moussa du yëg ne amoon na menace bu koy gàtte.
D'accord.
Waaye li ñu gis mooy dara xewul, nit ku ñëw toog ñu lay xaar ci kaaraange, nga toog di tiital ña nga xam ne ñoom nga warut seen kaaraange. Waaye danañ xam ne dafa am ñu jóg.
Sa kan nga bëgg a wax noonu?
Waaw, non, naga ni daaw Moussa, sëñ Moussa Fall.
Général Moussa Fall.
Général Moussa Fall dem na ci toog ci wetu sëñ Mountakha. Lan la ñuy déglu lu muy wax? Am na ñoo xam ne dañoo am yéene gàllankoor màggal ba yegg naan waaw sëñ Touba moom ku gàllankoor liggéeyam moom ba ren di déwén mu nangam. Waaye léegi nag ñoom kon man damaa jàpp ne ñoom ñoo doon gàllankoor liggéeyam sëñ Touba.
C'est vrai que daaw doon nañ fa wax ay attentat à la bombe Touba nangam nangam.
Loolu yëpp nag saboté màggal gi la bokk. Comme ñoom waxaloon nañ ko seen bopp, sëñ Touba kon moom mat na kanamam mat ginnaaw. Ña ko doon gàllankoor ñoom la sanctionné, kon ñoom la. Xam nga dafa am loo xam ne boo ko waxee mooy da ngaa xas. Mooy da ngaa waat. Léegi nag mu des Yàlla àtte. Màggal gi ña nga doon wax wala bi ngay wax ñi xel doon jort ne ñoom ngay waxal. Ñooñu ñoom tey ñoo dem ba ca kanamu sëñ ba, maanaam tey terroriste bi moo ñu sol lu weex tàll ànd ak soxnaam ñëw toog, te bi muy campagne nekkul woon ne boobu lay diggee. Mais dafa nekk ba falu ba noppi doog a taxaw wax. Léegi nag ñu ñëw ci li mu wax ci wàllu assainissement. Man dama yàgg a wax fii ne régime état warut a defaral kenn say këri gan mbaa sa jumaa. Na ko ay taalibe di defal seen bopp. Ak communauté ba mu nekk. Ndax boo ci tàmbalee di dugg, Sénégal dëkk la bu ñëpp dëkkee. Mu am fi ay jullit, am fi ay murit, tijaan, chrétien, même athée. Est-ce que ñooñu tabaxal nañ leen, athée yi fi nekk tabaxal nañ leen seen kër wala nangam ak nangam? Kon loolu pour ñoom la. Mais mu am loo xam ne moom la sëñ Saliou Mbacke waxoon Abdoulaye Wade. Sëñ Saliou Mbacke daf ne woon Abdoulaye Wade: du ma la sant lenn lu dul ab état moo ko war a defal dëkk. Muy war koo defal nit ñi. Muy tali bu nit ñi di jaar, ndox mu nit ñi di naan, waaye courant bu nit ñi di niitoo, hôpital yees di fajoo. Maanaam boo waxee loolu assainissement dugg na ci. Loolu mooy loo xam ne ci la ñëpp bokk yam. Mooy ki nekk même ci dëkk diine ba nga xam ne tey Touba am na fa ñoo xam ne du ñuy murit. Am na fa. Man fi ma dëkk rek muy Daar Rahman, am na fa fu ñuy wax Ngasama, am fu ñuy wax Kanji Tijaan, am feneen ak feneen ak feneen. Mais ñooñu bu ñu defareen tali Daar Rahman bii nga xam ne mi ngi yàqu yaxet, ak Daar Rahman gi nga xam ne ñu ngi ñu fa indil ay bassin rotation yoo xam ne ñun mosuñu am problème mu ndox mu salte. Ay yoo melul fa woon nii, ñu ngi ñu ko indil ba pare indaale woon matuwaay yooyu saboté ñu. Loolu bu ñu ko defaraloon tey, defaral nañ ko murid yi ya dëkk foofu, waaye defaral nañ ko tijaan yi dëkk foofu. Kon moo tax kon loolu may wax ne état warut a defar ay këri gan wala ay juma. Waaye li mu war a defar mooy, parce que tali bi tey loo mën a def ci këri gan yi, loolu li mu coûté seerut. Maanaam ay quelques milliards. Mais la nga fay def ba nit mën koo dégg. 1 kilomètre boo defoon 2 kilomètres de route képp, maanaam mu ëppal nit ñi njariñ.
Parce que 2 kilomètres de route bu am qualité, xam nañ li muy jar. Kon loolu bu fekkee ne moom la président de la République wax. Mu song nag mbër mu rëy, ñàngoor mu rëy a rëy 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 rëy. Ndax ñàngoor moo xam ne ci biir suuf lay dugg di batu. Mooy loo xam ne tey assainissement, képp kuy am ngistalkat doo ko song. Waaw, ku bëgg a def loo xam ne danaan fàng daj, ñu gis ne lii yaa ko fi defoon. Mooy da nga naan ah, këru dalu gan gi état moo ko fi defar, ñoo la ko defaral yéen waa Touba. Wala nga ne hôpital bi ñoo la ko defaral, wala nga ne tali bi ñoo la ko defar, waaye assainissement bii doo ko gis. Da nga naan li ci biir suuf si. Waaye nag mu doon loo xam ne nit ñi yegg nañ foo xam ne boo ko defee danañ xam ne def nga farata. Te loolu yaakaar naa ñi voteel régime bi, buñ ci doon xool li bokk Touba, wax dëgg Yàlla am gisuma benn département bu ëpp doole, ëpp électorat département Mbacké. Maintenant actuellement tey moo ëpp département Dakar. Loolu c'est pas à négliger. Waaw, te kanam la jëm. Kon loolu ñuy def tamit, Sëriñ Muntaxa nga dégg la mu ko wax, mooy lépp loo defal feneen mel na ni mën nga ko defal. Loolu am na leneen loo xam ne moom nga koy gisee. Kon daal dañuy ñaanal
message de paix bi nga xam ni Serigne Mountakha wax na ko, mu di message de tolérance boo xam ni mu yemale ñëpp, boole ñëpp, yiir leen, mu nekk seen njaboot.
Waaw, mais loolu kay, loolu xam nga ki waat wàcc. Loolu mooy li ko Yàlla digal, moom la ko sëñ Mountakha fàttali. Waaye nag damay bañ rek keneen mën koo déggee tolérance mooy toléré nit ki jalgati. Nga naan da nga koy baal wala da nga koy nangam ak nangam, alal réew mi wala nangam. Parce que dafa am loo xam ne yaa ngi ko commencé di gis. Dafa am loo xam ne bi sëñ bi wax mooy ci li nekk yoon, mooy ci loo xam ne yow liñ lay tooñ sa bopp xaj na nga mën koo baale baale ko, mais li ñuy tooñ réew mi, bu ko ci kenn dégg. Te buñ ko booleeg vidéo yi nga xam ne da ngay jékki-jékki gis koo xam ne day dem ba nekk ci kanamu sëñ Muntaxa, ñu koy filmer. Da ngay dégg benn Basiru Fofana bu ne ñu filmer ko mu nekk ci wet kanamu sëñ Muntaxa naan nee na ma dama ne ko nuyu, mu ne mbag, mu ne ma gis naa lépp, dégg naa lépp, xam naa lépp. Naan ko ba dugg ci naan Yàlla rek am doole. Ci li muy wax mel ni maanaam fañ ko dàq daal dañ ko fa jaay doole wala diggante bi ñu loolu xaju fa, wax fa waxante fa, loolu xaju fa. Ma ne ko Mbàkke jërëjëf, xam nga loolu yëpp xaju fa. Mais loolu suñu bañee, parce que communication dafa xaw a doy waar. Parce que da ngay gis ñoo xam ne nekk nañ ci kër sëriñ si jege fi, dem woo koo xam ne ne laa kii de moom ku jàmbaare la ci sa daayira bi wala ku jàmbaare la ci nangam nangam. Sëñ Muntaxa xamul ñëpp, mais boo ko indilee ñu mel noonu, da ngay daal di gis dañuy daal dem taxaw. Te man saa wolof, man mi dëkk Touba, bis boo demoon ba nuyu sëñ Muntaxa bëgg a am photo ak moom, jógal lañ lay wax. Jógal lañ lay wax, doo fa waxe. Kon topp nit ñi siiw ñi nga xam ne muy artiste ba muy nangam ak nangam, nga dem bàyyi ko ba mu yegg ak sëñ bi, photo woog moom wala mu vidéo ak moom ba pare daal di ñëw bind ca la mu wax, keneen génn weddi ko. Dafa am lu muy indi, lu muy yàq. Gis nga bu njëkk Touba niñ ko xam mu yàggoon a doxe, ñi nga xam ne ñi ngi wër sëriñ si, nañ ñu ciy dimbali. Nañu continuer ñagal ñu ñag boobu, ndax suñu sag la, suñu crédibilité moo ci dem. Te yoon wi suñu borom daf ñoo may crédibilité. Mais gis nañu ne jamono yi damaa xamul mbaaxuk sëñ Muntaxa gu ëpp gi, laabiiram gi. Ñoom la ñu yabe yoon wi ba tax yenn yi di am. Parce que dama jàpp ne ku am taalibe dëgg, ku xam yoon wi dëgg dëgg dëgg, am na loo xam ne doo ko fooyee. Te bi ñu tàmbalee gis ci ayam gi, ndax yiwam ak baaxam ak laabiram, tàmbale nañ cee gis yoo xam ne pëcc xoo daanaka sëñ bi bu dee ko nit dee gis ki naan la ak dégloo moo dàq def bruit. Naan la topp leen nangam nangam, ku ne nee nga yaa ngay defar. Te ndaje murit buñ ci mosaane rëmm ngay def, day mel ni ñëppi néew lañ. Kenn moo fay star.
Waay, le xalif.
Le xalif, keneen du fa star. Mais xoolal jalti jalti ji nii, ñii taxaw, ñii tiim. Lu ne mën a am. Nañu dimbale ci loolu.
Loolu est-ce que aussi du ñor ñi yor organisation bi ci biir kër xalif beeg yooyu?
Waaw, mais ñooñu kay laay wax. Man kay wax dëgg Yàlla li may wax, man ñooñu laa ko organiser. Seen organisation baaxul, maa ko wax man Saa Wolof.
War nañ ko gën a seet.
Ma ne Ma ne man naa ci habilité naa pour wax ci.
gën ko seggaat.
Ndax bi may am, ma xool, 19 wala 7 jàpp yooyu. Laay dar sëñ Seex Daar Rahman. Ba nëgër yi daayira bu ñuy wax Taysirul Asir, maa ko jiite woon. Te nit ñi xam nañu ne man nan laa ko jiite woon.
Njabootu sëñ bi sax laa wax, ku ko soxlawaat yow mën ngaa dem, mais ñeneen ñi ñuy àndal, sama sëriñ nag laa ko commencé. Sëñ Abo Mbacke, man sëñ Seex du woon sama sëriñ. Sëñ Abo Mbacke mii sama sëriñ. Su mosaana am ku mu bëgg a gis, bu yegsee ci man, kooku mu ñëpp a yam. Sama bàyyi bopp ñëw na màggal si ba tàyyi, bëgg a gis sëñ bi ci waxtu nangam. Ci ranga laa koy wax mu taxaw. Moo tax am na bés kenn ci suñu bàyyi, suñu sama xarit yi ñu doon nekkal foofu, baayam. Fi mu dëkk soriwul, mi ngi dëkk fi ma dëkk. Ñun fi ñu dëkkee mook jumaa ji matut 7 kilomètres. Ba guddi mu ñëw nangam bëgg, ma ne ko ah bàyyi diw, da ngay rang de. Mu wax wax, ma ne ko da ngay rang. Am na ci suñ mag joo xam ne dafa ñëw, koo xam ne kilifa la, maanaam xàmmewuma ko. Denc na kenn ci doomi sëñ bi. Ñëw ci rang gi, ñun dañ daan def, dañuy def ñaari rang, góor ñi nii, jigéen ñi nii. Bu ñu dugalee góor ñi lu bari, parce que ñoo doon bari, pare dugal ab lim ci jigéen ñi, xam nga ñoom dañuy toog rek joxe ndoo àddiya. Jigéen ñi fa ñuy yem. Digg bi ñu daan tànn daayira yi, buñ toogee diir dugal benn daayira mu jaar ci digg bi ñëw daal di toog, buñ paree lijjanti ko. Dama daan jël daayira yëpp, kenn ku ci nekk sa numéro. Fuñ toll rek ma woo la nga ñëw. Am ci daayira boo xam ne kooku bi mu ñëwee xàmmee uma ko woon, mais man même bu ma ko xàmmee woon sax, man aw ma privilège ak yooyu, lu nekk na mu war a demee lay demee. Ma ne ko naxaar tuuti, moom mu ne du xaar, di ñaaj ji jàll. Ma ne ko yow de boo ñaajee jàll mag nga, du ma la téye, mais ñeneen ñi du ma leen, ñeneen ñi nga xam ne ay gone lañ. Kenn ci dut jàll. Ma ne ko dama yaakaar ku wut si Yàlla bëgg a jël àq ñii ñëpp taxaw, yàgg fi sonn. Boo ko bëggee def, mu ne ma ne ko dama lay rek bàyyi. Waa ji ne fa dann ba mu yàgg. Ci la ñu dem nettali ko soxnaas kii. Ki nga xam ne tey mooy soxnaam. Nga xam ne biñ ñëwee, bi mu ñëwee di wax, li ma ko wax mooy rëccuwuma ci dara, parce que dama jàpp ne fii dama fi taxaw, aw ma problème mu ñu mere ma. Parce que su ma amul problème mu ñu mere ma, parce que fii dama fi war a toog, ku war a mere man ngay mere. Parce que dama fi taxaw pour loolu. Kii defar, faaw mu am koo xam ne dafa am lu la naqari ci moom. Mënoo nekk fenn di fa def ordre, ba pare di wut lu neex kii wala lu naqari kaa wala kële. Nii may waxee nii, kon tey suñu yeggee amul lu may suñu sëriñ bu baax bi. War nañ ko sakkanal. War nañ ko waggar. War nañ ko dimbale, war nañoo dimbale seen bopp. Dimbale ñu ci lii ñuy bañ di gis yenn image yi. Parce que saa yu génnee dañuy am lu ñu naqari. Parce que bu dee indépendance, non, sëñ bi wane na ko ba mu jeex. Kon mbooleem ku fi mën a nekk, da ngay gën a ñoŋal yan bi. Su amee kenn koo xam ne participer nga ci lenn luñ mën a xoolee yoon wi xeeb ko, kooku na ko bàyyi.
D'accord.
Suñ ko bàyyiwuti, ñun fii la ñuy toog rek di ko wax. Parce que nag la sëñ Abdoulaye waxoon, maanaam la tënk woom tënkutum xel.
Waaw.
Suñ xel yi dañ ciy xalaat.
D'accord.
Parce que Yàlla dafa ñu ko jox pour xalaat. Lii am rafet, ñu gis ko ne dafa rafet. Su amee ñaaw, dañ naan dafa ñaaw.
D'accord.
Nañu gën a assainir fii. Ku ci mën a dugg salle bi mën naa jël, ñu ne salle bi 1000 personnes fi nekk. Daje murit dañ daan bëri ba mat 1000 nangam ak nangam, mais bu ñu taxawee day mel ni kenn newu fa. Maanaam loolu tradition boobu ñu daan am. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ñu koy gisaat, même ordre di fi am.
D'accord.
Mais pëccëxoo bi ëpp na.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof. Ci noonu itam la ñuy dalale ñi nga xam ne itam jot nañoo fekk si ci jotaay bi. Bi ñu commencé itam yàggul lool, ndax ñoom itam ñu ngi woon ci yoon bi di ñëw, xat-xat yi ak embouteillage bi. Mu di imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Imam, ñu ngi lay dalalaat ci sa plateau bi.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara ñëpp. Di jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga joxoon ñu ko directeur.